Suuratu Saf. Bismillahi rahmaani rahim. Sabbaxa lillahi, sabbal naa Yàlla, maa fi samawati wa maa fi l ard, li ne ci asamaan yeeg suuf. Nazzahahu, wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdi. Xanaa nag walakin laa, ndax tasbix mooy tanzih. Wa huwa moom al azizu mooy ko not ci nguuram, alxakim mooy ko xerañ ci jëfam. Yaa ayuha alladina amanu lima taquluun, lan moo tax ngeen di wax ci wut ku leen jox ndigalal jihaad? Lu tax ngeen di wax maa laa tafaluuna, lu ngeen dul def? Jox nu ndigalu nu jihaad yi, te bu ñu leen joxee ndigalal jihaad leneen di bëgg a feeñ, comme ni mu wax ci suratu Nisa: falamma kutiba alayhim alqitaalu ida fariqu minhum. Kabura màgg na torop, maqtan ci sànje, ci mer, indallahi fa Yàlla, lan an taqulu, seen wax gu ngeen di wax, maa laa tafaloona, lu ngeen dul def, loolu maqtun kabirun la alaykum inda Allah, wattandiku leen ko. Inna Allaha yuhibbu alladina, Yàlla day bëgg ñi nga xam ni yuqaatiluuna fi sabilihi saffan, dañuy, bu ñu nee ci jihaad, dañuy xeex def benn sappe bu rabbu, fi sabilihi ay fi i'daai kalimatillahi, kalimati tawxid, nga xam ni ka annahum day mel ni ñoom bunyaanun tabax lañu, marsuusun bu riimoo ay birig, mulsaqun baaduhu ila baad saabit. Noonu la Yàlla bëggee ñooñu, gërëm na leen. Wa id qaala, tuddal ba waxee Muusa, li qawmihi, ñeel nitam ña bani Israil, ni leen: yaa qawmi lima tuuzuuna nii, lan moo tax ngeen di ma lor? Boo gisee Muusa, banu Israila doonuñu woon nit ñu am mbañu rus, ay ñori ku def taati niin, dara safu leen ca woon. Ñu gis Muusa, kenn musta gis awraam, ñu ni dara teewul mu di ko def ni nuy def, dafa xuuxaan moo tax di ko ko mu naqari Muusa. Nee na fa barra'ahu llahu mimma qaalu, kama fi surati al-ahzab. Bis mu dem di sangu, summi ko mbubbam teg ca doj way sangu, doj wa jekki-jekki ni fër naaw ak mbubb ma. Nee ñu mu daw topp ca naan ko: saw bi xajaru, saw bi xajaru, saw bi, maanaam xeer andi sama mbubb. Ba banu Israël séen ko mu mel na ñëpp, ñu door ni xam ni la ñu doon wax day fen. Mu ni: laa takunu yéen ladina amanu kalladina aadaw Muusa, di ko jeeñ adara, fa barra'ahu llahu mimma qaalu, ci anam googu. Wa kaana inda Allahi wajiha. Lima tuuzuuna nii wa qad taalamuuna, te fekk xam ngeen ni, nangu ngeen a xam ngeen ni anni rasulullahi ilaykum, xam ngeen loolu. Waaw, lu tax nag al idayatu rasuli yajuuz la. Falamma zaaxu, ba ñu jéngee walis dëgg ñoom bani Israil, azaaxa allahu qulubahum, Yàlla jéngal seeni xol, anil huda, ala wafqi ma qaddarahu fi l azal. Wallahu, Yàlla, laa yahdi al qawma alfasiqin, du gindi nit ñoo nga xam ni ay fasiq lañu, ay kaafir lañu. Fi ilmihi, ña Yàlla xam ni kaafir lañu nar a doon, ñooñu moom du leen gindi fii ci àddina. Xanaa beneen kaafir ba Yàlla xam ni annahu sa yu'min. Wa id qaala, tuddal ba waxee Isa moom it ibnu Maryam, mu ni: yaa bani Israil, lam yaqul yaa qawmi, li annahu lam yakun lahu fihim qarabatun, xëy na ñamu doon waxal yaa bani Israil, waaye nag teewul yónni nañu ko ci bani Israil. Risaala ak Isa bani Israil dong la ci Alquran wax. Am naa def jox ko risaala amma ka risalati Muhammad, ni ko chrétien yi woote, kooku ñoo ko def, waaye du dëgg. Isa risalaam bani Israil dong la jëm. Donc bokk na ci ay meloom yoo xam ni Alquran ba mu jeex yaa bani Israil la ñuy wax ci kile. Aywa, te itam nettali nañu ni am na jigéen ju ko toppoon, mu ànd ak ay saxaabaam, mu naan ko yabna Daawud, ñu daan ko wax Daawud ndax Mariam mi ko jur sëtu Daawud la. Inna ibnati majnunatun jiddan, sama doom ji jigéen ji dafa dof, ñaanal ko. Nee na nit ña naan ko, ñu ni ko: kilifa gi, am na jigéen ji topp ci yow di la woo rek. Mu ni: dama ni leen inni lam ursal illa ila xiraafi bani Israila daalla, man kenn yónniwuma lu dul ci xari bani Israila yu sànku yi, taluma keneen. Ñu ni ah, bani Israila yu sànku lay niralee xar yu réer yooyu. Ñu ni kon kay Isa moom risalaam ci bani, lam ursal illa ila xiraafi israil, illa ila xiraafi Israila daalla. Kooku day téere tarjama yi waxu Isa ña nga ko yor ba tey ak yeneen ak yeneen. Kon nag Isa daal Moom risaalaam du woon alamiya de, xanaa chrétien yi ñoo ko def rek. Inni rasulullahi ilay, wuuteeg yonent bi Yàlla ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Musaddiqan lima bayna yadaya, may dëggal ci sama risaala la ma jiitu woon mina Tawraat, te mooy téere Tawraat, téere bi ma andi sama risaala, sama nubuwa, sama risaala dafa dëggal booba, weddiwul ci la mu doon wax dara. Wa mubashiran bi rasulin, yar ca dolli, maa ngi leen di bégale benn yonent boo xam ni yati min baadi, dana dikk sama gannaaw. Boobu nag ismuhu Ahmad, turam mooy Ahmad, ndax baat ba mu waxoon tarjamaam mooy tarjamay Ahmad ci arab nag, paraclète nee ñu la waxoon. Kooku nag afalu tafdilin min alhamd, bi ñu analysé baat ba, seet cosaan ba ci seen wax, fekk nañu mu yor maanaam afalu tafdil min alhamd. Kooku mooy Ahmad. Alquran nag maanaam la wax mu ni ismuhu Ahmadu, nde Ahmadu ji lafzu arabiya la. Falamma jaahum bilbayinat, ba mu leen dikkee andil leen pro yu bir, ayat wal alamat, qaalu ñu ni hada sixrun mubin, kii lii mu andi ak njabar la. Wa man azlamu, kenn gënu la tooñ, mimman iftara ala Allahi alkadiba, ka fental Yàlla fen wu mu tey. Iftiraau mooy fen woo xam ne boroom a ko tey, alkadibu an amdin. Amma fen rek bu boroom teyul juuma tax kenn du ko wax liftiraa. Wa huwa, te moom nag, yudaa ila al islam, ñu ngi koy woo jëme ko ci diiney lislaam. Wallahu, Yàlla, laa yahdi al qawma zalimin, du gindi nit ñi nga xam ni ñooy kaafir yooyu. Yuridoona, dañu namm, li yutfi oo, ñu far fay, nuurallahi bi afwaahihim, ci seen gémiñ, ci wax yi ñu koy wax naan sixru laag shi'ra kahaan. Loolu defe nañu ni dana fay leeru Yàlla, dana delloo diine Yàlla, déedéet. Wallahu, Yàlla, mutimmu nuurahu, kun kuy mottali leeram gi, diineem ji dana ko matal, feeñal ko fawqa al adyaan, walaw kariha al kaafiruun, doonte yéefar yi loolu naqari na leen. Huwa alladi arsala rasulahu bil huda, mooy yónni yonentam ci yoonu gindee wii di lislaam, wa diinil xaq, tey diiney dëgg ji, diin Allah, laysa inda Allahi diinun illa al islam, li yudhirahu ala diini kullihi, pour mu kaweel ko ci adyaani nit ñi yépp yi ci des. Walaw kariha al mushrikoon, doonte mushrikoon yi loolu naqari na leen, loolooy am. Yaa ayuha alladina amanu hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala tijaratin tunjikum min adabin alim, benn tijaara, commerce ngi bopp, bu ngeen ko jëlee moo leen di musal ci mbugal mu metti, ndax duma leen ko tegtal? Mooy lan? Ah kay, tuuminuuna billahi, da ngeen di ñëw gëm Yàlla, ay aminu, da ngeen di sax ci ngëm yéen ñi gëm, ndax nee na leen yaa ayyuha alladina amanu, kon sax leen ci, wa tujaahidoona, te ngeen di jihaad ci fi sabilillahi, bi amwaalikum wa anfusikum, jihaade seeni alal bañ ca may, wa anfusikum, ak seeni bakkan bañ ca siide dara. Zalikum, loolu, xayrun lakum, mooy li gën ñeel leen, in kuntum taalamuun, su ngeen di xamee ni moo gën, def leen ko. Yaxfir lakum, bu ngeen ko defee, jawaab jàngoog, da leen di jéggal, zunubakum, seeni bakkaar, wa yudxilkum, te da leen di tabbal, jannatin tajri, yuy daw, min taxtiha al anhaar, dexee daw ci ronam, wa masakina, ak i dëkkuwaay, tayyibatan, yu neex yu teey, fi jannati adnin, ci àjjanay sax fàwwu ja. Zalika, loolu, alfawsul azim, mooy nganaal. Wa uxra, ak beneen xéewal boo xam ne tuxibbuunaha, da ngeen ko bëgg fii léegi, nasrum min Allahi wa fathun qarib. Looloo soxla ngeen ko kat. Loolu kat xéewal la gu bokkut ak ga ngeen di xaaru gu màgg ca àjjana, waaye leet bëgg ngeen ko de. Uxra dana leen ko defal boo xam ne tuxibbuuna, nicmatun uxra tuxibbuunaha, mooy nasrun min Allahi, Yàlla dimbali leen ci yéefar yi ngeen di geeral, wa fathun qarib, ak fatxu bi. Wa bashir, bégalal, al muminina, ñi gëm ni Yàlla dana leen dimbali, dana leen defal fat. Bashirhum bin nasri wal fath. Yaa ayuha alladina amanu kunu ansaaran lillah, nekk leen ñuy dimbali diine Yàlla ji. Kama qaala Isa bnu Maryama, ni Isa mësoon a wax lil xawaariyin, xawaasu saxaabatihi, mu ni leen: man ansaari ila Allahi, ma ana ñaan ñooy dikk nangu maa dimbali ci diine Yàlla ji? Qaala alxawaariyuun, xawaasu saxaaba ya, ñu ni: naxnu ansaarullah. Fa amanat, daldi gëm, taifatun, benn groupe, min bani Israil. Nee na xawaariyoona 12 lañu woon, te Moom Barnaba ñi ca gënoon a mage ci saxaaba yooyu ca la bokk. Amoon nañu nag benn munafiq ci asxaabi Isa, mooy Yahuda Isxaryuti, kooku moo ko rambaaji woon ak yahud ya bañ buur yahud ba bañ ko geree ba sababu xew-xew ba bi Alquran di nettali ni Isa maa xataloohu maa salabu. Fasiq boobu moo defoon ba tax wan leen fa Isa ne ba ñu doon ko fa jéem a rey ba Yàlla rawale fa Isa, dégg nga, rey ga dellu ca saay-saay boobe. Nit ña dikk nag, ñii ni sunu mbokka du Isa, ñii ni Isa la ñu rey. Erreur ba des ila yawmil qiyaama. Fa amanat gëm taifatun benn mbooloo min bani Israil, ñu gëm Isa, ñu ni Abdullahi la, rufia ila sama. Wa kafarat weddi taifatun beneen taifa continue ci seen waxi kéefar, ibnullahi la, rafaahu ilayhi. Faqtatalat altaifatan fa ayyadnaa nu daal di dimbali alladina amanu ña gëm-gëm gu wér ga ala aduwihim ci seen noon te mooy taifa kaafira ba. Fa asbaxu ñu mujj zahirina di way not.